Allo, allo. Daa mel ni kooku dem nañ jëlaat keneen. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam soxna si.
Ndeya, ça va?
Ça va bien Yacine.
Ça va bien.
Bàyyi ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Alhamdulilah, maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Waa dañ naan alhamdulilah rek.
Ah.
Xam nga man moom yàgg naa dugg seen antenne yooyu naan leen Adji Sarr amul audio, amul vidéo.
Dëgg la.
Te moom sax xam na ne amul audio, amul vidéo.
Yàgg nga ko wax.
Ñu génne fi Momo Cissé, ma taxaw ne Momo Cissé amul audio, amul vidéo. Ne la ñoom ñëpp kenn amu ci audio, kenn amu ci audio, kenn amu ci vidéo, kenn amu ci audio.
Waay.
Ndeyaa, wóor na Yàlla, est-ce que xam nga dem sama benn xarit Sonko rek la bañoon te da koo jarul xolo mu doon waat bañ bàyyi dem daf maa woo di ma baalu àq. Ne ma man de musuma woon a gëm ni xale bi yorul ay preuve. Ma ne ko xale bi fan ngeen yéen, xale bi fan la leen njëkk a naxee? Ku taxaw ne damaa ëmb, toog ba mu neex la ne ëmbatuma, kooku ban preuve la leen wan? Ban preuve la leen wan? Fi mu toll nag gàccee koy rey, muy bëgg a dee, xol bi di bëgg a wadd, xam ne am na defet, amul audio moom bu de. Merci. Waaw, su moom, waaw, merci ba tax su ma demee su moom bu demee tey bañ koy dugal ci ay laaj yu ñàkk fayda mu di ci dugg, xam nga ni moom perte na di perte la respect. Li ko naqari nag, ñun teguñu ko Ousmane Sonko teg ko, dañoo yaakaar ne procès moral. Ndeyaa, tooguma wootewu ma seen antenne ñaata yoon neneen procès moral lañ bëgg a def. Mun nga koo témoin wala mënoo koo témoin, ñaata yoon laa la neneen procès moral la bëgg a def.
Effectivement.
Procès moral boobu ñu bëggoon, moom lañ bëggoon pour bëgg a yàq Ousmane. Te lu ma la waxoon man la, bis bu ñu demee ci procès moral, ñun jour boobu la ñuy gën a bëgg Ousmane Sonko. Te li ma waxoon yëpp dara dañu ci. Jour boobu la ñu gën a ñun bëgg patriote, jour boobu ñun la ñu gën a bëgg Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg? Ñun nag patriote, xam nga lu ñu ci génnee? Fierté ak ndam. Billahi wallahi taala, gis nga Sonko tey buñ ko condamné woon 100 ans sax, parce que ndam lañ ci génne, parce que ñoom xam nga lu ñu doon xaar tey, lu Sénégal doon xaar, lu àdduna doon xaar, film division.
Aha.
Déggal yaramu Sonko kenn du ko teg bët fii ci miim réew. Vidéo, audio, baatu Sonko muy wax Adji Sarr di delloo mu authentique noonu. Ndayaa, loolu kenn du ko teg ci miim réew. Ndi réew mi kenn du ko ci teg bët ci àddina. Billahi, te dama koo waatoon te waat ga ma ca waatoon ak regret taw ma ci dara, parce que ndam laa ci am, parce que xamoon naan kii li muy wax du dëgg.
Ok.
Adji Sarr ñun dañ koo topp ba coow la ne càpp lañ ko topp. Boo taxawee Liberté 6 koo laaj Adji Sarr wax la ko, boo taxawee Grand Yoff koo laaj Adji Sarr mu wax la parcours am, boo taxawee xaar daal koo laaj Adji Sarr mu wax la parcours.
Ok.
Kon kay kooku kon xolal moo tax bañ ko laajtee nag ba xam kuy parcours am, sunu xel daal ñu ne xale bii li muy wax dara du ci am, parce que yàgg naa sos yaata, yàgg naa jiiñaate ay kii daf maa violé. Du Sonko rek la ko jiiñ de, da koo yàgg a def, dafa yàgg a tegi dil.
Ok.
Tey nag dil bi nag xëy na da ko ëpp doole, kalaate ko, xalaatu woon ni dil yam daan teg ak yi benn la. Moo tax tey Yàlla ji weer ko, génnewul audio, génnewul preuve.
Ok.
Maître El Hadj Diouf naa ndayaa man la keroog saal ba boo ca nekkoon gàcce ngay am, déception, naqar, parce que xam nga lu tax danga naan kii wax yu salta yi muy wax moom, est-ce que mi ngi xalaat ëllëg dina am njaboot?
Ok. Lu tax?
Saal ba keroog boo fa toogoon danga naan kii est-ce que kii nit la, est-ce que kii rek am na même tey bu ko Sonko violoon doon ko def yooyu sax, man jigéen laa de, am naa kersa sax, su ma koy nettal sax dinaa ko wormaal. Mais boo gisee nu mu ko doon xottee ci digg bi, ni mu ko doon daggee ci digg bi, wow bët ne daj dajjaaral da musóoram pes ko sànni ko.
Dëgg la.
Ñoom France al wala Hélène Gaye jiñ ko Adji Sarr li nga wax noonu la ñu di ko jey, muy jeyee ko François Hélène Gaye du ko def loo doomam.
Waaw.
Ñu ko waroon ñëpp duñ ko def lee seeni doom, duñ ko def lee seeni sër. Comme moom nag dof la, daa bëgg xaalis, alalu ko jiital, moo tax keroog mu def jëf yi mu def, moo tax ba muy ñibbi daa daw. Ndayaa kenn nettal ñoo teg suñu ba Adji Sarr ba muy ñibbi dañuy waqet di daw laa la wax, waqet, ndax xoolal ñemeetu la taxaw pour moom, yaakaar bu taxawee sax dañ koy dóor arrêt. Yàlla nag moo suturaal ba Ousmane Sonko ñëw, ndax keroog Ousmane Sonko bu ñëwoon Adji Sarr taxaw di wax lii, même bu ko Ousmane Sonko dóoru sax di nga gis patriote bu jóg dóor ko.
Ok.
Billex wala tax keroog wax yi mu doon ko Ousmane Sonko, barki salaati fa polo samalaat bi, keroog bu Ousmane Sonko taxawoon laa wax ndeyaa ca biir saal ba, njabootam gi mu àndal, njabootam gi mu àndal du ñu nangu muy teg bari, parce que bu boobaa duñ ko nangu.
Waaw.
Jour boobu procès bi du àgg. Gis nga 3 heures bi boobu moo jeex, 45 boobu mu jeex, du ko jeex heure boobu.
Ok.
Gëm naa ni avant midi procès bi jeex na, da dinañ ko dóor ba mu tëdd, ndax loolu kenn du ko nangu. Ndayaa daal ñun daal alhamdulilahi rabbil alamin, ndam lañ ci génne, fierté bu ñu condamné woon 100 ans sax ndam lañ ci génne. Adji Sarr wóor na Yàlla nday ak keroog bu muy génn da doon taw. Bille wala talax ndayaa Adji Sarr ku pose amee Adji Sarr làqatu ji nag.
Gis naa vidéo yi ba ci vidéo bi sax moom la ñu biisu noonu di may ci écran bi. Ba muy génn tribunal moom la ñu biisu noonu di ñu may ci écran bi.
Ah, Yàlla xam na ko, xola man la da doon daw wëkkat, man la yàqamti woon na. Xola Adji Sarr, xola mujj gi mënatul a tenir. Gis nga Adji Sarr wóor na Yàlla ndayaa keroog nee naa bu ñu mayoon rek avocat Ousmane Sonko yi, benn avocat rek posé ko question, Adji Sarr dina ne xaj bënn ay bëtam du jooy.
Ok.
Wuteeg nag nawleem bi nga xam ne bi mu doon wax, xola dañ ko doon tàcc mu mel ni xola ab héros ci biir saal bi.
Muy Aïssata Ba. Ñëpp di ko tàcc. Man de man xoolal dañ naan Ndeye Khady Ndiaye, mais gàcce ngaalaama xale boobu, parce que xale boobu nee na ko yow ñoo yaroondoo, ñoo màggandoo, suñu ñaari yaay yi dee moo leen tàkkale, ñu nekkoon ay xaritu benn bakkan.
Waaw. Dëgg la, loolu am na.
Ko yow bu far doo am ci yow laay far, mais duma far ci Sonko.
Effectivement.
Mais aji li nga wax du dëgg. Te Aïssata Ba xanaa xamoo am na yoo xam dañuy topp rythme bi, topp rythme bi, topp rythme bi.
Waa.
Aïssata Ba nee na sax ci ay biir wax, nee na ko diggante bi nga nee ma naa génn, ma toog fa ma toog yor sama téléphone di ko ne ak bu Sonko génnee benn la, kon diggante boobu bi yor xaju fa.
Waay. Ok.
Aïssata Ba lii la wax, ne ko diggante boobu
Mais da nga xam Seynabou Ngom mooy ki nga xam ne moom moo ñëw témoigner aussi.
yow tey ñooy boobu yow bàyyi ma kooku ab benn koobala bu ñu fay bu mel ni moom bu ñu fay. Te xoola tenkeen ndayaa loolu bu leen ci dara naqari. Xam nga ñun patriote Yàlla may nañu dañoo am jot, am temps, am connexion, am weccet boo xam ne ñun mën nañu luñ bëgg li lijjatu ko. Kooku damay yow fii ak 10 jours wala une semaine gën ngaa gàtt ñu tegal leen ko ci table, wax leen mooy kan, wax leen kan moo ko fay ak fan la jóge. Te bu ñu leen waxee mën nañ ko te dinañ ko def. Billeex wala gis nga nañ toppee kaaw Adji Sarr, wax ne Adji Sarr amul vidéo, amul audio, amul dara. Fu ñu taxaw di ko wax, man fu ma taxawan dama ko daan wax. Ku tegoon kaa ma dóor sama loxo déedéet. Adji Sarr man leen yaramu Sonko, Adji Sarr du ko teg bët. Sonko Adji Sarr xàmmewu ko woon sax ci xale yi pour te dire. Xëy na nag nattu buy nattu day ñëw, tuune buy daanu chaque jour rek, ponkal buy daanu am na buy daanu, mooy lii.
Ok.
Te lii Ousmane Sonko ginnaaw moo metti mu def. Te xale bi li mu wax dafa leer. Xale bi nee na Adji Sarr bi mu nee na Sonko bi mu ñëwee ndayaa dégg bu baax wax la xarit bi, man xam nga ne Khady Ndiaye sax fekkewul les faits, man ki fekke les faits moo ma gën a intéressé muy xarit bi.
Waaw. Aïssata.
Xarit bi nee na bi Sonko ñëwee nee na ci seize la toog tourné jël kanamam dëpp ko toog ñu maaseel ko digg ginnaawam, mu ne sama digg ginnaaw day metti.
Waaw.
Kon Sonko kon métit ba ko jëlee këram ba mu jóge ci couvre-feu, xam ne ko métit boobu yëngal na ko. Kon lu toll ni couvre-feu Sonko génn ci dem, xam ne ko métit ba ñor na ko ba tax mu génn di ñëw ñu di ko maase.
Waaw.
Li la wax bu doppee noppi koy déglu, ma tax ba kaw gisa man bu nit ñi di wax di tàccu, man damay déglu, damay déglu bu baax ndax xel mooy déglu. Damaa déglu baax xale bi attente bi, xale ji wax ju correct la wax te lu mu wax du ci delluwaat.
Loolu am na.
Juge bi taxawaat naan ne ko nga ne kiwisaal la sol, mu ne ko waxuma kiwisaal, dama ne la pantalon la sol.
Ok, mais on dirait que ne Yacine yaa ngi woon ci biir salle bi de.
Ma ne ndayaa déggoo li ma wax, dama ne ndayaa man la saal ba kaw munoon nga faa toog la, boo fa toogoon laa la wax. Man waxuma waxi Ndeye Khady Ndiaye, xam waxi Ndeye Khady Ndiaye bu ko jëlee, mais man waxi xarit bi laa la wax, mi nga fekk ñoom ñaar ñoo defandoo massage 4 mai, defandoo lépp.
Ok.
Nee na ba mu coupé, nee na moom mu dégg ko, nee na moom dafa yaakaaroon ni sax moom, nee na moom xalaatu woon sax Adji Sarr affaire viol la jur Sonko. Nee na dafa yaakaaroon ni Adji Sarr mooy xale jigéen ñoo nga xam ne dañuy jël ay man politiciens yu siiw.
Ok. Voilà, loolu la wax.
Ndayaa xanaa maa fekk tubaab maa fekk la bëgg day jël ay man politiciens yu siiw jël ko comme Sonko dafa nekk nit ku suuf pour mu jël ko dem liggéey ko si.
Yóbbu ko ci sëriñ ba. Voilà.
Nee na moom pour mystique, nee na loolu la foog, mais nee xal nee na ko Adji Sarr am na looy manigancé de, mu ne ko lu may manigancé, manigancé wu ma dara, mu ne ko yow am na looy manigancé.
Ouais.
Nee ko wax na ko ni ko yow am na looy manigancé. Nee na xale xarit bi nee na lii la ko wax.
Dëgg la.
Xay bi nag kii ne ko dégg naa da ngeen di simmeeku di futteeku di kii, mu ne ko man de fekkuma fa loolu, man massage fekkuma ko Ouest Foire la samay tante fa laa doon liggéey, fa laa jàngee massage ba mokkal ko soog a ñëw ci salon bi.
Ouais. Fa laa doon jàng, fa laa jàngee.
Salon Ndeye Khady Ndiaye ne gisuma fa dara lu bon. Monsieur le juge bi lu mu ko laaj man la xale bi bu ci répondre du ci delluwaat. Wax bu dofee nopp moom nag luñ ko laaj bu nee gauche ne droite ne 5 ne 10 fa ko gën a daanelee 31 décembre, 31 décembre Sonko seen TV la nekkoon.
Ouais.
Kon diggal fu mu fa mën a violé Adji Sarr. Man la xoolal ndayaa xoolal barki Seydina Muhammad, dossier bi yàgg naa leen wax ku ciy tëj Ousmane Sonko man Fatou gisuma ko, wala ma xam ne juge boobu bu paree day sumi robam dem toog na banaa jugé.
Ok.
Billaahi maa ngi jéggalu.
Voilà, merci beaucoup.
Merci beaucoup, ok.
Merci Yacine, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal suñu mbokk internautes yi nga xam ne ñu ngi doon ñu.